Bisimila, daleen ak jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV. Doore ko ak Le Quotidien yéenekaay. Sonko, président Macky ak popularité kase mu présidence. Am na ay kàddu yoo xam nag dénk na ko suñu naataangoo yu nekkee Le Quotidien. Jàpp na ni tamit xalif général des Mourides, kàddu yi nga xam ne wax na ko ci Ousmane Sonko, moom la ko jagleel. Waaye it wax na ci Fouta Tampi mi nga xam ne jàpp na ni saboté président Macky Sall rek moo ko tax a jóg. Réew mi Quotidien ñëwaat ci métit gi nga xam ne démb dal na ci waa Leeral yi, ñaari reporteru Leeral ak benn chauffeur boo xam ne ñàkk nañu seen bakken ci accident bi le. Waaye it beneen caméraman boo xam ne ci autoroute bi de ñàkk na bakkanam ndax ab camion rek moo ko daal di fiir. Dakar Times tey xëdam bu njëkk daf ko jagleel ki fi nekkoon président bu Gambie, Yaya Jammeh, ku nekkoon soldat ci moom nag am ay kàddu yu am solo waaye it yu doy waar yoo xam ne wax na ko digganteeg jëmm jooju leen. Nee na nag ki nga xam ne mooy Yaya Jammeh dafa bëggoon nag faat ñeenti personnalité sénégalaise, bokk na ci président Abdoulaye Wade mi fi nekkoon njiitu réew. 24 heures ñëwaat ci Benno Bokk Yaakaar ñeel élection locale bu janvier 2022. Opposition bi nag dañoo taxaw, waaye président Macky Sall commencé na def li nga xam ne mooy ay yëngu-yëngu. Li Quotidien ñëwaat ci escroquerie journaliste bi di Pape Ndiaye nga xam ne nag tëj nañ ko benn ati kaso boo xam ne ñettee la ci tëdd. Lu jëm ci trafic de drogue bi, patron bu Lamantin Beach bëggaat na yóbbu Luc Nicolaï fi nga xam ne moom mooy kaso. Tournée économique bu président Macky Sall ak ñett ñi ci ñàkk seen bakken, li Quotidien it daal na ci dellusiwaat. Critique yéen kaay ñëwaat ba tey ci presse bi nga xam ne nag dañoo nekk ci naqar ak tiis ginnaaw ñett ci ñoom bu ñu ñàkkee seen bakken. Ñu jàpp sax nag ne dañoo xare rek ba jaare fa ñàkk seen bakken. Dame Dieng yi nga xam ne mooy directeur bu Leeral dina joxe 1 million ca famille ba ku ci ne, waaye it li mu bëgg te nar koo def mooy ci du at dina ci joxe seen salaire. Macky Sall nag jël na en charge ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken. Waa Appel ak ñi nga xam ne nag ñoo ñànk seen reporter yi, ku ci nekk def nga communiqué di métti du rek li nga xam ne moo jot a xew. Libération yéene kaay ñëwaat ci Boy Djiné mi, lettre yi nga xam ne mu ngi ko doon bind. Kàddu Demba Sow mi mu bokkaloon cellule, moom nag wax na ni ba mu yeewoo di julli rek gisatul ki nga xam ne moom mooy Boy Djiné. Te it Boy Djiné mi ngi doon rek préparé def sabotage ci wàllum courant bi foofu ca Camp Pénal. Sûreté urbaine daal dinañuy wàcc ci tali bi, agent yu administration pénitentiaire ñu convoqué leen ngir rek ñu daal di wax mbir mi naka la demee woon. Lu jëmit ci li nga xam ne mooy ñett ñi ñàkk seen bakken, Dépêche républicaine daal dina koy xëyewaat. Waaye it sujet ba nga xam ne moom la ñu joxoon xale yi foofu te ñu jàpp ne nag wàllum góor jigéen la. Ñi ngi fàttali ne atum 2012 lycée Abdoulaye Sadji joxoon nañ leen rek même sujet boobu. Source A ñëwaat ci lu doy waar fu nga xewee ca Baba Garage, benn rek doom moo rey papa mi nga xam ne amoon na 70 ans, daal di ko yóbbu ci teen, tëj ko fa nag daal di daw. Ginnaaw loolu ñu gis ne nag wax na ba ñu ko jàppee ne moom moo def bile mbir. Drapeau de la presse en berne ginnaaw ñàkk bakken gi nga xam ne nag ñaar ci ñoom ñàkk nañ ko seen bakken te ab camion malien moom moo fel seen oto. Loole nag ma nga xewee foofu ca Kédougou. L'info ñëwaat ci tournée macabre lañ ko duppee ñi ñàkk seen bakken. Waa Leeral yi le ñett ñi daal dinañuy wax nag naka la ñu ñàkkee seen bakken. Moom Abou Mamadou Sy di ab journaliste, Yoro Mamadou Diallo di ab caméraman ak Ousmane Ndiaye nekkoon seen chauffeur, ñoom ñëpp ñàkk nañu seen bakken ci accident boobule. 4x4 bi nga xam ne nag moo leen yaboon moom rek moo mbëkkante ak benn camion bu ñu wax ne nag waa Grand Moulin ba nekk ca Bamako ñoom ñoo ko daal di moom. Sud Quotidien xëyee élection locale ci coalition Benno Bokk Yaakaar, investiture yu am doole ndax gis nañu ne ñoom ñëpp ñoo bokk Benno Yaakaar, waaye it ca commune dañu bokk dañu koy xëccoo, ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba, Abdoulaye Wilane ak Amadou Abdoulaye Sow, Racine Sy, Aïssata Tall Sall, Mansour Faye ak Mary Teuw Niane. Le Soleil yéen kaay ñëwaat andi ay leeral ci li ñuy duppee le Fatick ginnaaw ba ñu waxee nag président Macky Sall dafa jënd ab navette. Ñoom noonu nañu atum 2017 la ñu jënd loolee ci 5 milliards rek lu teg ci suñu ay koppar, muy remplacer nag signal bi nga xam ne moo doon daw diggante Dakar ak Gorée. Ñi ngi fàttaliku it incident bu 2013 bi nga xam ne président Barack Obama amoon na ko ba mu ñëwee rek naroon dem Gorée. Vox Populi ñëwaat ci Boy Djiné ak histoire bi ñuy nettali tam ca rëccam foofu ca Camp Pénal, waaye it mi ngi ñëwaat ci ñett ñi nga xam ne ñàkk nañu seen bakken foofu rek ca yoonu ñokkale ko baaba ginnaaw ba ñu mbëkkante ak benn camion malien. Seen ay nataal sax mi ngi ci xët.
Bu njëkk Vox Populi. L'As Quotidien ñëwaat ci accident bi amoon ci tournée économique bu président Macky Sall. Presse bi nga xam ne nag nekk nañu en deuil, ay président Macky Sall daal dinay dakkal lépp loo xam ne man ko doon def dem fa jëye ji amee, waaye it wax nañu dakkal lépp luy xumb xumb rek foofule. Walf Quotidien ñëw ci tournée économique bu président Macky Sall bile, waaye daal di nag saytu ci mbirum Boy Djiné, dem sax ba koy mbéngale ak ki ñu doon woowee yaa dikkoon. Enquête yéeni kay ñëwaat ci accusation yi nga xam ne wax nañu ko mauvaise gestion ca Crédit Mutuel du Sénégal. Ñoom it daal nañu tontu ginnaaw démb seen jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Les Échos yéenekaay moom nag li muy wax tey jii mooy directeur bu maison d'arrêt et de correction fa mu toog ma muy yëngatu, ndax génnum Boy Djiné bile wala sax rëccam bi mun naa andi ay conséquences ci loole. Assemblée générale bu Parlement africain, maître Djibril War daal dinay am jàmmaarloo ak beneen député boo xam ni moo nekkoon foofu. L'évidence yéenekaay di andi kàddu ak ki nga xam ni moom mooy DG bu CROUS bu Bambey, Moustapha Guèye, daal dinay déclaré candidature am ca mairie bu Diourbel. Ca it tournée président de la République foofu ca Koungheul, maire Mohamed Dieng daal dinay nag réussir mobiliser mbooloo mu takku takku ngir it daal di wone boppam. Stade Quotidien ñëwaat ci entraînement yi nga xam ne nag suñu gaynde yi amoon nañ ko foofu démb ci stade Lat Dior. Ñu ne nag ñoom Aliou Cissé lu mu gën a mënee rek mooy 4-4-2 wala 3-5-2. Suñu làmb, Bombardier mi tontu Balla Gaye 2 nee na nag combat bi du mat sax 2 minute, te Balla Gaye 2 terew ko nelaw benn yoon. Te ginnaaw Balla Gaye 2 moom bëgg na jàkkaarloo ak ki nga xam ni moom mooy Eumeu Sène. Record yenn kaay ñëw ci suñu gaynde yi nga xam ne ñoo daje ak waa Zambie ak ki nga xam ne moom mooy Côte d'Ivoire. Jeede xale ko ak L'Observateur, ginnaaw ñàkk bakkenu suñu naataango yi démb ci ñoom, ñu wax nag ne li nga am xam ne mu ngi xew ma ngay xewee ci ginnaaw bi président de la République doon amal ab tournée économique. Maître Djibril War ak député sud-africaine bi dañu doon xeexal foofu rek ca Parlement africain boobule. Ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi, dig daje suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.